Rek ñaari baat kaay rek ci wàccaay bis bi. Maa lay nuyu baax.
Waaw.
Yaa ngi waajal bis bi, incha Allah, muy
Présenté wu.
Waaw, ñu ngi koy man la Moustapha, dëkk fii, juddoo fi, waaye taalibe lañu yi gën a suufe ci taalibe yi. De sant Yàlla, jul ci Yonent bëgg Baay Ñas ci kër sëñ Maay. Man maay ki njëkk a ànd ak moom fii, nekk ak moom fii ba nit ñi ñëw. Muy ku baax, ku Yàlla may secret ci Baay. Léegi nag ñu ngi leen a sant, ñu ngi leen a ñaanal, yal na Yàlla continuer seen mbir, ubbi leen xiwal, boole leen ci ñi gën a kawee ci gouvernement bi ñëw.
Yàgg nga ak sëñ Mahi?
Yàgg naa ak moom, kenn njëkkum.
Loolu mën a nettali ci moom loo xam te du nga ko lu spécial ak moom?
Toog nañ fii maa ak moom ñun ñaar. Gàmmu jot, def nañ fi tànt, wàccee ko. Aw ay waaye gaana yu yore woon 10,002 de dem ca teen ba du duy ndox. Ba ñu demee, affaire bi rot 10 000 10 000. Ñu toog, mu ne ma: "Laajal ma ñii li ñu seet." Ma ne ko dañoo réer le. Mu raam ndànk dugg ci biir, indi 10,002, ne ma: "Demal seetle leen, boo ko gisee, buñ demee ba ca kanam, sànni ko noonu seen kanam." Ma sànni ko dëpp, ñu yuuxoo fa, tàcc ne feeñ na, feeñ na, feeñ na. Mu ne alhamdulilah. Loolu dara gën a ko rëy ci bés yi ñaan ak man. Wax dëgg Yàlla, maay Ibrahima, xam naa lu ma xam ci moom, waaye njub ak baax ak jubal ak def ci nit ñi yërmande ak xiwal ak ubbeeku. Képp ku ko xam dëgg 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 dëgg, da nga bëgg Yàlla, ndax maa Yàlla rek la, bëggul dara, bëgg na nit ñi, bëgg na jubal, te xam na nu muy waxee, ndax Yàlla jox na ko xam-xam wooy njëkk ak wooy mujj nag. Ndax ku dem ba màkk de wax ngóobu la téléphone kii micro, naar yëpp da yuuxu, te boromi xam-xam la. Kooku Yàlla may na ko, Yàlla may na ko, macha Allah. Waaye yéen Yàlla may na leen, yal na leen Yàlla may boole ci may gu ko.
Yaa ngi wax dafa dëggu, dafa jubal, te ku jub la, macha Allah moom.
Jub na, jubal.
Moo nar a am gan léegi léegi, ndax ki muy am gan mooy Ousmane Sonko mi nga xamante ne kilifa la, nekk tamit président bu Assemblée nationale. Ban dimension nga am tey ci seet si Ousmane Sonko, ci seet si?
Kontaan ci, parce que sëñ Maay ñëpp la am. Am na président, am na président assemblée, am na ñeneen ñu yuutu te ñi Ousmane Sonko ñëw na fii. Sëñ Maay woon ko ne ko nit buy wut dara du yaafuus, na nga bëkkante rek, li nga bëgg mën nga koo xam. Mu jaar fii, xam na jafe-jafe ci bunt bi, waaye terewul dem na. Mu ne ko demal ca xabru ba ñaan ca yoon wee. Mujj na lañ doon wut, Yàlla may na leen ko. Xanaa ni mu demee, waaye it lu mu wut war na koo mën a xam ci yar ak ci teraanga ak ci jukko yu rafet, ndax jukko mooy jox, te séntu nañ ci moom jukko, gis ko ci ku wax dëgg, waxal ko jukko yu rafet. Xam nañ ko ci moom.
Moom Sonko.
Sonko, waaw, xam nañ ci moom jukko yu rafet, ndax jukko yu rafet yi du su may wax, du waxi sëñ Maay, man su may wax la. Su may wax mooy Sonko nit ku baax la, ku baax la, koo xam majorité, ku dëggal, ku jub, ku jubal. Yal nañu Yàlla jàppale ci mbiram. Te képp koo xam ne kii Yàlla may na la nga ànd ak moom, jub nga te jubal nga. Man de loolu laa xam ci moom. Waaw, ndax sëñ bi xam na ne man wax dëgg Yàlla bokk naa ci ñooñam. Man du ma waxante, du ma waxantu, du ma waxantu de. Man Moustapha Biteye laa tudd. Waaw, jaageen jëf, kontaan naa ci yéen. Jaageen jëf, yal na Yàlla fay.
Mag du Yàlla, waaye yàgg nag Yàlla. Yaakaar naa ne li mu témoigné ci Ousmane Sonko, wax na ko, nee na ku ñu am yaakaar ci moom la, ku ñuy bàyyi xel la, ak koo xamante ni daal yaakaar naa ni daal askanu Sénégal yaakaar naa ni mi ngi bàyyi xel ci moom. Mu doon lu am solo. Abdou Aziz, gis nga de, yaakaar naa ni témoignage yi benn la. Nee na Ousmane ku dëggu la, ku ñu am yaakaar ci moom la, et puis ku jubal la. Ah, du kat yoo xamante ne nag dëgg Yàlla nag da nga ko laaj mu seede ko, te nee na mag la. Wax ne daal mag du Yàlla, waaye yàgg yàgg na ak Yàlla. Je crois que ba mu koy wax tamit saxalum ko lem ba mu koy wax, Abdou Aziz.
Waaw, xam nga loolu noonu du loolu du une première fois quand même nit nekk troisième âge seede loolu noonu. Waaw.
Waaw, kan la nii rek, waaw.
Loolu du première fois, Daouda, nit koo xamante ne nii nekk na troisième âge daal di koy seede, parce que gis nañu rek adhésion bi nga xamante ni ñenn ñi ngi koy def. Xëy na tey bii nii moom moo mujj, mais lu wees loolu noonu gis nañ ni korok Ziguinchor benn maire boo xamante ni daanaka 102 ans su ma juumul adhéré na. Ku adhéré rek maanaam bëgg na idéologie boobu noonu, te idéologie boobu noonu ka ko bëgg dafa jàpp ne kii kat si lu baax la nekk, si ak njub ak njubal ak jubanti la nekk. Rawatina nag tey jii nii kii nga xamante ni li mu seede lu am solo la. Xam nga lim seede nii.
Baax a baax ñi nga xamante ni intervenir nañ, am na ko si rappelé sànq, nee na Ousmane Sonko ñëwoon na fi. Ba mu fi ñëwee, sëñ bi nee na ko ñaanal na ko, waaye nag ñaan bi aussi itam préciser woon na ko, xëy na mën nga jànkonteel ak ay jafe-jafe. Peut-être jafe-jafe yooyu noonu li nga xamante ni nii am nañ ko si diggante 2021 ba 2024, loolu mën na see bokk. Mais ma des na wax ne ñaan ba dal na, parce que li ñu doon sàkk moom mooy mu jot si réew mi. Naam jotul si réew mi, waaye ki nga xamante ni joxoñ na ko kookaa jot si réew mi. Kon encore une fois ndam loola noonu nga xamante ne nii am na ko ba tey, mënees na wax ne ñaan yi nga xamante ne nii am na ko à travers les chefs religieux.
Sëñ Maay la kaa waxoon ne ko ku bëgg a jot nguur da ngay am fit.
Da ngay am
bu ragal te da ngay jëm jongante jaayante ko. Daal nag ci loolu dong ci Ousmane Sonko nekk, muy dëggal boppam, xam ne kat dafa am projet bu muy yéene Sénégalais yi, te jàpp naa ne bu ba léegi mi ngi koy doxal bu baax a baax. Kon ñaan ba ko sëñ Maay ñaanaloon te ci Ousmane Sonko nekk ba léegi.
Si la nekk ba léegi. Buñ ne nag da ngay am fit dëggu kii si wàllum politique moom moo tax. Waaw.
À préciser.
À préciser ba mu bañ a nekk saa fit nag si loolu aussi ñu préciser ko, maanaam da ngay am fit bi dafa war a nekk loo xamante yow da ngay war a am fitu dem si baatu nit askan wi, dagaan seen baat premièrement. Deuxièmement bi aussi da nga war a jàkkaarloo ak nit ñi, wax leen loo xamante ni, parce que fit daaw da daf see bokk, nga wax loo xamante ni yow di nga ko man, maanaam nga digge loo xamante ni yow leer na ne yii tey su fekkee jox nañ la di nga ko man. Mais su fekkee ne quand même digg nga loo xamante ni mënoo ko, lool jàpp naa ne bokkul si fit, parce que ku amul fit rek moom mooy xuppe, te kay xuppe xupp mooy doo def. Te jàpp naa ne kon loolu noonu encore une fois.
Kan moo koy xuppe? Kan moo koy xuppe?
Non, jarul yooyu doon, waaye en tout cas daal réew daal kenn du ko jot si.
Mais macha Allah, Abdou Aziz, bu dugg seen yaa ngi gis jaabante bi, nit ñaa ngi dugg di jaare, waaye moo xam toutes les couches sociales ñoo fi nekk, moo xam xale, mag, waaye tamit daanaka toutes les nationalités ñoo ngi fi di sàkku li nga xamante ni moom mooy ñaan, di ziar si gàmm gannaaw suba la. Waaye tey fii ci Medina Baye, taalibe yaa ngi waaj bu baax a baax li nga xamante moom mooy bis bi. Soxna si, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kaay, yow moom patriote nga, yaakaar naa. Dégg wéet kii ko ne kaay jege si moom mi ngi takk bracelet wu Pastef, guide de la révolution Ousmane Sonko. Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bi, Daouda Wali.
Waaw, yow foo nga xamee tamit yàggul.
Ah, yow rek lay topp.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, te noo tudd?
Man maa ngi tudd Xarjata Diop, dëkk fii ci Kaolack, bokk ci GPS bu Kaolack ak Mojib bu Kaolack. Dañoo ñëwoon fii rek pour teeru ci Seydina Ousmane Sonko.
En tant que Kaolackoise, ngeen di xaar la leader Ousmane Sonko, ban jeexantal la Ousmane Sonko di def si yéen, yéen ñi nga xamante ne yéen a dëkk fii ci Saloum, muy Kaolack?
Xanaa kontaan rek, kontaan lool. Ku ne xam na ne moom gëju fi sax, ay paase rek ñëwoon na fi. Bu.